Ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Pël, maa ngi lay fay.
Maa nga jàmm.
Waaw Pël, da nga gaaw a siisu lool. Maa ngi ziar ñëpp ah, di am mbégte ah. Wax dëgg Yàlla, bon, teew fii ah. Wax dëgg Yàlla, affaire bi ni ko ministre bi bëggee woon, wax dëgg Yàlla jàll na ci organisation bu jaar yoon. Parce que làmb nag, bu leen fàtte ni nag coow li lu muy bari yëpp, nous sommes une famille ah. Parce que tamit animosité amu fi. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo bokk. Dafa fekk nag ku ne am nga choix tey tànn ki nga xam ne moom nga yaakaar ni buñ ko tegee ci boppu làmb ji mu doxal ko. Yaakaar rek la ñu am. Moo tax nag làmb ñun ñëpp famille lañu. Te nag famille dañuy wax ni ay doomi ndey wala ñu bokk, bu ñu duggee ci néeg échanger génn, seen kanam yi di sël-sëli, waxante wu yoon ay ginnaaw, dañu leen waxante dëgg. Fii wax dëgg Yàlla, ça a été bien préparé. Di remercier notre ministre, wax dëgg Yàlla, ak ay collaborateurs am. Ni mu ko waxee woon noonu lañ ko defee, def ko par vote. Ku ci nekk ñu woo la, association bu nekk ñu woo la, nga am ce choix. Après moom mooy décider, parce que ministre bi dafa bëgg lu rafet rek. En plus ñi ko jiital teg ko ci boppu ministère mu occupé ñetti ministère, te ñetti ministères yooyu yëpp ñun làmb dañu nekk ci biir, muy culture, muy jeunesse, muy sport. Loolu moo ŋànk làmb. Te wax dëgg Yàlla, ba pare ñu amaale occasion pour tey, wax dëgg Yàlla, mu accompagner le monde de la lutte, particulièrement les lutteurs. Parce que tamit ñun bu ñuy wax, ñun taxul ñuy wax, suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw, seen ëllëg moo ñu gën a intéressé. Parce que nag li engagement yi ñu jël ci làmb ji, wax dëgg Yàlla, liñ ciy dégg lu ñu naqari moo ëpp fuuf li ñuy wax jërëjëf. Mais nag engagement personnel la, man engagement personnel la bu ma jël pour wax dëgg Yàlla jàppale sumay rakk, jàppale ñi nga xam ne tey dañu nekk ci làmb ji, nekk ñu vulnérable, jàppale ñi nga xam ne tey dañ leen ay mbër yoo xam ne suñuy rakk lañ, ñu jàppaleen otage ci seen biir métier, ñu xam ci lu baree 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 bari. Yàqu-yàqu yooyu nag ak li gangrène yooyu yëpp ñun xam nañu ko. Moo tax ñu bëgg changement, te changement bi ñu am, bi ñu bëgg, incha Allah rafet nañ ci njort trop.
Maanaam yow ci ñu bëgg changement ci nga bokk.
Non, loolu 90% ñi nekk fii yëpp changement lañ bëgg. Te loolu am nañ ci yaakaar, parce que làmb nag coow li dafay bari yëpp. Làmb lu muy bëri coow yëpp, dafa am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñooy clé yi. Ñeneen ñëpp dañuy jàppale ñu ne ci làmb, mais làmb clé, làmb li tax ñuy làmb mooy promoteur ak mbër.
Mais est-ce que préparé ngeen seen candidat ci changement yooyu?
Non, suñu candidat muy Malick Ngom commencé na œuvrer bu yàgg avant que ñuy am choix ci moom. Xam nga kaay ma jiite leen ak yaa ñu doy, c'est différent. Coow li ma bëri Sénégal fii, ñi fi postulé yëpp, Malick Ngom ñun ñoo ko wax demal postuler.
Yéen a ko poussé.
Ñun ñoo ne ko demal postuler, parce que profil la boo xam ne tey bi muy œuvrer nekk ci biir làmb am ñun sax moo tax le monde de la lutte, ñun mbëri, moo tax CNG indexé ko ba écarté ko, ndax yërmande bi nga xam ne dafa ko am suñu biir ak complicité bi ak parce que ki ngay, parce que c'est un éducateur, moo am, moo tax mu am yërmande boobu ci ba. Imagine arbitre bu lay arbitré làmb ak ni mu méttee, ku nekkul ci biir mënoo koo xam. Mbër nga def premier round, kurpañ yi tàkk, arbitre atte leen ba mënoo sax nooy sa protège dent bi sax mënoo ko nooy. Malick mooy insisté na la yàbbil protège dent, parce que am na y a beaucoup de lutteurs yoo xam ne maîtriser wuñu protège dent. Nit boo sonnee Da nga ko war a yàbbi parce que boo ko seexee ne ba kenn ngay noyyi. Malick moo ko xamal booy yu ndaw, parce que booy yi amuñu habitude di entraîner ak protège-dent. Moo tax bu ñu ko solee ci biir làmb ba seen deuxième souffle génn, ñu commencé sonn. Boo ko yàbbiwul mën ngaa xëm. Malick moo ko enseigné booy yu bari ci yërmandeem ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey buñ ko doon wax fii dañ fi yàgg. Kon nag ñun dañu bëgg ku ñu yërëm, dañu bëgg ku am feuille de route. Malick xooluñu ko rek ne ko kaay de, domaine bi da ko maîtriser, nekk arbitre international, voyager partout.
Te jàpp ngeen ne bu toogee changement dina am.
Non, changement bi tàmbali na léegi parce que gis nañ yu bëri yoo xam ne tey, je vous donne l'exemple, bëri na association yu fi nekk tey yoo xam ne tey bu ñu nekkoon, bu ñu demoon dans les règles de l'art, du ñu voté. Association bu amul récépissé valable. En toute sincérité, le ministre bu ak avec ses collaborateurs dafa bëggul woon def lu dafa bëgg yaatal rek mu rafet rek, mais bu ko tegoon ci règle de l'art, association bu amul récépissé valable.
Ayca Gris.
Mais en toute sincérité bëggul rafet moo tax mun a ñëwee ñëpp ñëw leen.
D'accord.
Mais loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal, di am mbégte, di am contentement. Yéen tamit, yéen ñi nga xam ne tamit lu ñun njaaga yee njaag, changement yi da ngeen ci bokk. Parce que yéen ba léegi jusqu'à présent yéen la presse,
Mais Gris, vote bi ci biir nu mu demee?
Waaw.
maanaam cër yéen waroon ngeen am représentant ci vote bi.
Te muy dëgg.
Mais tey li may wax tey, làmb dafa bëri, dafa war a bëri lu ñu ci assainir. Bari ngeen yéen ñii la presse, boo leen dugg ci làmb ji coono bu méttee méttee ngeen di daj.
Bu metti.
Considération bi ñu war a am envers vous amul. Te loolu bokk na ci projet Malick. Kon boog nañu am xel bu dal, am yaxin ba pare. Dañu nekk ci système boo xam ne il faut du sang neuf. L'avenir appartient à la jeunesse. Malick mii suñu moroom la, il est de 77, il a de l'expérience ci domaine bi. Kon ku ñu war a jàppale la, taxawal ko. Te ñun xam nañu le ministre dina def bon choix ci Malick. Di ziar ñëpp, di kontaane ñëpp. Ah waaw, li duuf ci nag bi xajul yëpp ci cin bi.
Non, balaa boobu dañuy gis ne waa xaara xaara dañuy gis ne saa bu mbër feebaree, non, ci feebar bi laa ñëw.
Waaw, moom dafa tàng, dafa maanaam waaw, dafa nang, waaw, dafa nang ma kii ba pare.
Am na loo xam xaaral, am na loo xamante ne waaw.
Waaw, dafa nang për bu
Doo dem de.
pël dafa nekkuñu ci làmb ji actuellement.
Non, si làmb ji ci changement bi la ñuy ñëw. Na des fois
Waaw, man changement.
Ak vote bi nan la demee woon ci biir?
mbër dafay feebar. Non, mbër day feebar des fois ñu koy ketal. Gis naa la yow sa bopp am mbër boo xam ne dafa feebar nga nekkoon ci di ci daj coono. Tey loolu rôle CNG la wala mbër bi dañ koo war a ketal?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, ñun ay bonne volontaire lañ, association lañ jiite.
Waaw.
Tey jëmm jooju ngay wax muy Bada, bokk ndey ak baay Ndiasse Yaase Plateau. Yàlla dogal na biñ ma waxee ay jafe-jafem, dafa amul problème ci rein yi. Wax dëgg yàlla am ay kayu yu nekkoon ci rein yi, mu amoon feebar bi sonaloon ko trop ba nga xam ne bu suivre woon opération, wax dëgg yàlla dafay métti. Biñ ma ko waxee nag, ma def ci ay jéego, jot médecin am, dox ci ay avec la complicité de tous les lutteurs. Laasana mi daj na ci ay coono yu métti. Yàlla dimbali ma ba ma am rendez-vous avec le médecin. Médecin bi wax ma fi ma war a jaar ba ñu yóbbu ko uro laser bi nekk en face conk. L'opération c'était très coûteux, bien ay 1,5 million et quelques. Mu métti lool, mais yàlla dimbali na ma ba ñu faj nañ ko ba mu ñibbi na këram. Loolu nag dañ ci sant yàlla. Métti woo métti trop. Tey ñu on me parle de Ndoy Laxas et tant d'autres. Loolu tey mooy li ma lay wax rek ci état.
Kaseek ñu frontière.
Loolu tey organisation rek la laaj. Tey je vous donne l'exemple, CNG am nañ ci seen cahier de charge, seen prérogative. Tey ci yoon am nañ soutien boo xam ne tey dafa nekk ci ñoom, boo xam ne tey dañ ko war a delloo ci làmb. Jusqu'à présent làmb jafe-jafe yi muy am yëpp, mosuñu dégg ni CNG am na mbër bu am problème wala ancien gloire wala jafe-jafe bu mbër am bañ na CNG moo def lii.
Ñu dugal ci loxo.
Te leen loolu dafa bokk ci ñoom. Wax nañ ko, déclaré nañ ko seen bilan ne 2 millions nangam la, 2 millions nangam boobu, 2 millions boobu social bi kan lañ ci faj ak kan la bëtam xonk ñu faj ko.
Social.
Te loolu dafa bokk ci ñoom, te nee nañ wax nañ ko seen bilan 2 millions nangam sangam.
Fajuñ ci kenn.
Mais ñun ñu ngi bay suñu waar ci loolu, di lancer ministre bi nga xam ne tey wax dëgg yàlla ŋànk moo ŋànk li nga xam ne dafa nekk ci ñun, pour mu bàyyi ñu xel suñu rakk yi, seen reconversion, seen ëllëg. Parce que nag ñun dépassé nu, war na làmb war na dépassé. Sport bi dafa war a ànd ak métier, sport bi dafa ànd ak bay, sport bi dafa ànd ak formation. Tey ñun suñu rakk yi moo ñoo ci gën a vulnérable. Ñun tey suñu wàllu wéy na, ñun tollootuñu fi ñuy jàngal métier. Am nañ ay projets yoo xam ne peut-être mën nañ ko teg woo suñu rakk yi ñu nekk ci. Mais suñu rakk yi il faut ñu defal leen formation.
Formation mbër, il faut nit, il faut mu am métier. Sénégal li tax mu metti mooy da ngay gis koo xam ne bëgg na def dara, bëgg na investir dara, mais amul métier. Nit dafa war a am métier, métier boo maîtriser. Ñi dem Europe, 90% yi ñi fa réussir mooy ñi fa yóbbu métier. Boo fa yóbbul métier, xamoo nooy def, ay jaay ngay def, dàqante gaay ci place bi. Soo nekkee nit ku am kattan, nga def sécurité. Kon ça veut dire que tey métier dafa am importance. Xale yi nga xam ne dañu bëgg a tukki, nañu concentré wu avant ñuy dem di dem aventurier, nañu def le tout ba yóbbaale seen métier, parce que métier mooy sécurité doomu aadama. Ñu ngi wax suñu ministre bi nag, wax dëgg yàlla, nañu tegal ay mécanisme woo ñu waxtaan ak moom, ñu xool, parce que làmb, nous sommes plus de 8000 et quelques, te am na ci ñu bëri yoo xam ne dañu amatuñu espoir ci làmb, ba nga xam ne ñii dañu voyager illégalement, ñii voyager légalement. Ñi voyager illégalement moo ëpp fuuf, te ñooñu avenir u làmb lañ woon. Te parce que gis nañ làmb li ci nekk ci ay manquement, gis ñu seen bopp ci làmb, ñu tukki. Te ñooñu ñoo après ñun ñoom ñooñu la woon. Je vous donne l'exemple de ay Dubun, Dumbul, ay Boy Bool, ay Pape Morlo, Fëgala, Garga Mbossé, mais tant d'autres ñoo xam ne ñooñu ay espoir lañu woon, mais dañ dem gis benn làmb, gis benn instant ay Ndongolo, ay Caatu Boy Bambara. Ñooñu mën naa ci citer ay centaines, parce que làmb bu doxoon, làmb bi muy dox dëgg dëgg dëgg, ñooñu dañ toogoon fii. Mais làmb doxatul, moo tax ñu dem perte espoir, te loolu baaxul. Non, Père Bécaye, c'est normal, nit la ku yàgg œuvre ci làmb. Droit gars yi di jëf, di jaajëfal ñëpp, ah, di duuf ci nag bi xaju ci cin bi, di ziar ñëpp.
Waa si biir loo fa jëlee, loo jëlee si biir? Ci biir ba tey.